Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, daa mbégte kontaan te bégg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen jàkkaar lool. Ah, ku ne yëg na làmb ji nga xamante ni moo amoon tey, muy le 1er janvier, di wax 2024 bi ñu dugg, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, mu dàqal ñu vraiment 2023. Di wax ni élection yi nga xamante ni moom lañ jëm, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm. Képp ku Yàlla dogal nga falu tamit, nga yor réew mi ci jàmm, te xam ni jeunesse bi soxla nañ liggéey, te xam ni ndaw ñi tamit jàppuñu ci dara. Ki fi jiitu jàppale leen, parce que dëkk bi dëgër na, liggéey manqué na, te nit ñi ñi ngi taaba taaba ngir bëgg dara. Waaye ci biir loolu, combat bu mag tey moo amoon, Boy Niang numéro 2, Modou Lo le roi des arènes. Boy Niang def performance ba yegg si tey ci roi des arènes bëreeg moom. Modou Lo def performance ba doon roi des arènes, dugg biir Pikine jël ko, duggaat biir Pikine daan ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Ñu ne ko des na teg jeexal, ñu yabal suñ doom Boy Niang numéro 2 mu jàmmarloo ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Modou Lo am ndam ci kawam. Waaye mbokk yi, combat bi dafa amoon enjeu ci ñaari camp yi. Mu nekk combat boo xamante ne vraiment xeex nañ, bëri nañ, mais dafa am tactique de jeu boo xamante ni moom laa gis tey ci combat bi. Boy Niang bërekat la, Boy Niang xeexkat la, Boy Niang ndaanaan la. Modou Lo bërekat la, xeexkat la, ndaanaan la, kazaalika naka noonu. Man dama mus sax wax ni sax Boy Niang bis bu jàppee ngemb Modou Lo dina tere bëre Modou Lo, te lim bëgg a bëre dina ko bëre, parce que Boy Niang bërekat la. Mais Modou tàmm na di daan adversaire am sans jàpp ngemb. Def na ko Eumeu Sène, def na ko Ama Baldé, def na ko keneen ak keneen ak keneen. Boo xoolee Boy Niang, pied droit la teg, Modou Lo teg pied gauche, fausse garde ak garde normale. Ñoom ñaar taxaw nañ plus de 5 minutes, songoowuñ, bëriwuñ. Mais bi Boy Niang déclenché bagarre bi, Modou Lo riposté, ndax avant boobu ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi doon cokkaas sa morom. Ci biir riposté Modou Lo bi, Modou Lo dóor na coup yu dal Boy Niang, Boy Niang dóor na ko coup, mais ay coup Modou Lo moom moo gën a dal, ndax Modou Lo day dugg di xeex, di génn di xeex. Ndax première sëqatal bi, boo xoolee Boy Niang xaw na mépp bëgg a jàpp ngemb Modou Lo, mais Modou Lo mayu ko ko. Bëggoon na jàpp geño, mais Modou dafa arrêté, dafay en arrière di dóoranteeg moom, di avancer di dóoranteeg moom. Boy Niang jël na fa coup, mais teewul mi ngi dëggal boppam ci xeex bi. Bi mu dëggalee boppam ci xeex bi, ñuy dóor, Modou Lo sax dégagé na fa ay coups perdus, ndax dóor na fa laaw boo xamante ni dalul fenn. Boy Niang ci la waaf laaw bi, daw jël tànkam. Mais dañuy taxaw ci jël tànk bi. Jël tànk bi Balla Gaye numéro 2 jëloon tànk Boy Niang numéro 2, Boy Niang génn si. Ak jël tànk bi Boy Niang jël tànk Modou Lo, est-ce que ñaari jëli benn la? Différence bi bëriwul. Ndax Boy Niang, man mënuma comprendre ngay dem di jël tànk ba pare di sukkal sa bopp. Boy Niang dafa jël tànk Modou Lo, Modou Lo fàq ko, Modou Lo dóoru ko, mais dafa daw ne runkum ci tànk bi rek, wàcc rëpp foofu, ñaari bëtu oom yi sukk. Mu profitoo di jug. Ci biir loolu Modou Lo gën a jekkal jàpp bi ba pare jël loxoom de gauche bi naj loosu Boy Niang numéro 2. Bi mu koy naj, Modou dafa am avantage foofu, parce que Boy Niang mi ngi ci axe surface am, mu daanu moo gën a jege mu jug génn foofu. Bi mu ko fa najee, Boy Niang di siggi pour jéem a jàpp ci ngemb Modou Lo. Jot na ci yóotu sax di jàpp, mais bi muy siggi ci la ko Modou delloo. Boy Niang 2 daal di jaaxaar ci biir delloo boobu, Modou da ko sufaale poids bi, te Boy Niang foofu mënoo fa siggi. Pour mu siggi day fekk mu neex Modou Lo, ndax fi mu yegg, fi mu dugg ci Modou Lo moo sori. Li waral erreur boobu mooy jël bi Boy Niang jël Modou Lo. Jël bi baax na, mais li ko teree baax ci benn côté mooy fi mu ko jël dafa suufe, dafa jege suuf, ndax boo xoolee ci mole la ko jël foofu. Comme Boy Niang dégagé na coup perdu, da ko waroon a laxasu jàpp ci ndigg li, wala bu koy jël mu jël ko ci cuisse, bañ ko jël.
Fi nga xam ne fa la mole bi nekk wala ci cheville bi, ndax foofu boo fa jëlee ndaanaan mu nekk benn tànk, beneen tànkam bi libre, même bu lemee benn tànkam wàcce ko naj la foofu sax pour nga def kat appui wala sa bopp laal dafa yomb. Ndax Boy Niang bërekat la, mais tey wax dëgg fa Yàlla Modou Lo wane na façon boo xamante ne nii tey wane na ni booy yii man ak ñoom ay moroom lañ, ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëree. Parce que ñu bëri ñu doon wax naan ay xale lay bëreel, ay xale lay bëreel, mun leen ñii dama leen njëkk a bëree, mais man ak ñoom benn génération la. Ndax koo bëreel mbapat ay génération ngeen, te wax na dëgg, bëri naa ak Ama Baldé mbapat daan ko, te Ama Baldé ak Boy Niang benn génération la, ndax ay moroom lañ. Mais wax dëgg Yàlla Modou Lo c'est le roi des arènes actuellement, roi des arènes. Digganteem ak Tapha Tine nag gars yi ñu ngi koy ruumanaat, mais dinaa ci ñëw. Boy Niang ci biir xeex bi jël nga coup, mais boo jëlee coup wàññil tuuti bagaar bi, liiraat adversaire bi, dóor nga une deux, Modou dóor tëf tëf, nga dóor mu dóor nga dóor, dóor ngay coup yi dal gaa. Mais comme wàññiwoo bagaar bi ngay song, fi nga song Modou Lo moo baaxul. Mais song fii ngay song ci ndigg, fii nga ko waroon song. Mais Modou tamit dafay ndaanaan ba bi muy xeex ak yow di sëgg di yuug di lem loos bi yépp, li ngay def mi ngi koy gis, li ngay def mi ngi koy gis. Parce que man li ma mës a wax mooy Boy Niang diriger combat bi moo ko arrangé, Modou Lo xaar moo ko arrangé. Modou Lo li ko arrangé def na ko mooy xaar. Ñun ma nooma la noo Modou Lo du en arrièreal Boy Niang numéro 2 benn pas, mais mën na xaar, mën na def retrait. Te boo xoolee loolu la bëreeg moom, daf ko xaar bu Boy Niang ñëwee mu def retrait, li mu bëgg a def mu def ko. Ndax am na benn instant Boy Niang buy dóor Modou Lo day replier wu pour bañ a jël coup bi, te ñoom ñaar ku ci nekk dëggal nga sa bopp, yaa ngi si axe surface sa morom pour xamal ni li nga waxoon si signature bi di nga ko jëfee. Boy Niang li mu waxoon wax dëgg Yàlla def na ko, Modou Lo li mu waxoon def na ko, bëri nañ, xeex nañ. Mais Boy Niang erreur boobu rek la def ci biir combat bi. Fi nga songu Modou Lo moom moo suufee. Daanaka lu toll ni Modou Lo boo koy song da nga koy songee ci ndigg wala ci cuisse. Boo seetloo Balla Gaye numéro 2 song yooyu rek lay song ba ki nga xam ne mooy Modou Lo, da koy song pour xaajale ko. Boo ko defee Modou day jéem a déclencher mboot, nga jéem ko wër ndomba wala nga yokk moom, yoon lay bëreek moom. Gis nga Bombardier bi mu koy daan da ko sëf poids bi, Modou Lo di bët, mu delloo si loxo bi yokk ko sëñëxal ko, moom la ko olof di wax sëñëxal, mu daal di jaaxaan. Mais loo ci mënti dégg combat bu neex la woon, arène nationale fees na bell. Mais Modou Lo Boy Niang daan la nag du gàcce, ki daan sama ak Eumeu Sène, daan sa frère Ama Baldé, tey bu la daanee du gàcce ci làmb, parce que fàttalikul bërki dem bi nga daanee Balla Gaye numéro 2. Mais ñu bëri dañ la joxoon avantage ci combat bi, pas favori. Man mii sax bokkoon naa ci ñu la jox avantage parce que daan nga Balla Gaye numéro 2. Mais dañoo gis Boy Niang combat yiñ ko jël si yi ci ëpp yooyu lay daan, mais yim jël yi ci ëpp da koy ñàkk. Wax naa ko ci sama émission bi passé, Balla Gaye 2 dafa ñëw jël si la nga daan ko, Sa Thiès dafa ñëw di la jël si di xeex xeexu rafal in 2 nga daan ko. Mais tey yow yaa dox ci kaw Modou Lo ngeen daje. En tout cas combat bu neex la woon. Modou Lo xeex bi muy xeex xeexu làmb lay xeex, parce que ñu bëri xàmmeewuñ xeexkat ak xeexu làmb. Boy Niang xeexkat la, mais Modou Lo xeexu làmb lay xeex. Saa buy dóor day xool fu muy dóor. Boo xoolee plus de ay 7 wala 8 coups am na fa ci diggante bu gàtt boobu, mais ñaar ba ñett laa seetlu yoo xamante ni moom moo dal ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Te coup yooyu ko dal tamit bokk na li tax Boy Niang gis teel a songu, wala soit ka coup bi mu jël moo tax mu songu, wala coup perdu bi nga xamante ni Modou Lo dóor na ko mu romb ko, mu gis ni war na tànk yi libre na mu daw jël ko. Loolu moo waral song bi. Mais tamit Modou Lo dafay naanaan, ndax bi ko Boy Niang songee mu jël loxo bi naj ko, fexe ba tànk droite bi génn ci biti pour mu mën a am assise, mu bàyyi ko gauche bi. Bi mu ko najee ci saa si, Boy Niang bi mu wàccee ba Modou Lo naj ko, Boy Niang loxo yi jàppatul. Bi ko Modou Lo di ngóofaan, Boy Niang bi muy siggi dafa bëggoon a jàpp siggeeg moom, Modou Lo delloo ko. Mais foofu loos bi ak bopp bi lim dugg ci diggante ñaari tànk Modou Lo moo tax foofu pour mu jéem fa dara dafay jafe. Bu fekkoon Modou Lo dafa sukkandoog moom, bu doon Modou Lo dafa sukkandoog moom, Mun nga ne Boy Niang mun na sëkku def demi flexion wala nangam, mais Modou Lo dafa taxaw tiim ko ba pare njatt ko foofu. Pour Boy Niang jéem fa dara dafay xaw a jafe. Loo ci mënti dégg daal, combat bu neex la woon. Waa di wax ni nag Modou Lo ak Tapha Tine, vraiment amateurs yi moom lañ bëgg, ndax gars yi nañ dañoo sonn ci combat revanche yi, bëre bërewaat bërewaat bërewaat. Modou Lo Tapha Tine boobu ba léegi ñu ngi teggante, te boo xoolee jiitantewuñ ci làmb 2005 2006, diggante boobu daanaka ñoom ñaar ci lañ dugg ci làmb. War nañ mën a bëre. Tapha Tine daan na Eumeu Sène, daan na Boy Niang mi Modou Lo daan tey. Modou Lo ak Tapha Tine, Balla Gaye numéro 2 daf leen a daan, Bombardier daan Modou Lo, Tapha Tine daan ko ñaari yoon. Kon nag combat bu ñor la, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy wax promoteur nañ dem démarché ko, Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Waaye mbokk yi, di jaajëfal sunu mag, sunu xarit, vraiment nit ku baax, muy Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye borom scripture yu Ndiaye production. 31 décembre innové na, tëj na arène nationale. Mu def loo xamante ni ñu bëri ci combat Modou Lo Balla Gaye numéro 2 lañ ko doon gis, muy flamme yi, pétale yi, écran géant bi, lépp tàq, macha Allah, ci ñaari xale yi nga xamante ni ñoo doon bëre, muy caatu ngéwël gi ca Yoof, Boy Diop numéro 2 ca Yëmbal. Ndax Fallou Ndiaye xeebu leen, moo tax mbër yi war nañ gën a góorgóorlu. Ndax Fallou Ndiaye bi mu jëlee événement bi, da ko def événementiel, def ko événement boo xamante ni tey bépp mbër bëggoon nga bëri ci journée boobu. Kon ñu ngi koy jaajëfal Fallou Ndiaye, sa liggéey rafet na lu jëm ci wàllu làmb. Gars yi nag li ñu lay jiwee nee nañ da ngaa banque quoi, mais man moom sama waay la quoi, sama waay la, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal lépp lu mu dugg rek suñu borom defal ko ci jàmm. Di wax ni sponsor yi tamit nañ gën a ñëw ci làmb, gën a ñëw jàppale promoteurs yi, rawatina ku mel ni Fallou Ndiaye, ndax di tëgg Boy Diop jeex jàmm, ñooñu nga xam ne xale yi ñoom rek la ñuy topp, visibilité bi fa am lu jëm ci wàllu làmb. Jaadu na nga ñëw sa produit boo mën a am, ñëw waxtaan seeg ñoom pour ñu fesal ko, ndax bu jour boobu lépp luñ ci fesal dafay fesan, parce que làmb ja fees na, taaru na, te xale yi dañuy bàyyi xel sponsor yi nga xamante ne dafay ñëw ci événement boobu. Ndax man li may faral di wax, bépp sponsor bu sponsorisé làmb, li ngay jaay, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy sol la, moo xam lu ñuy xëppoo la, man loolu laay jënd. Ku sponsoré wut làmb nag, waaw, da ngay xaar ba jamono neex. Gars yi, kon mi ngi noonu, Fallou Ndiaye mag ji ay ca, ñi ngi lay jaajëfal. Kon gars yi, jërëjëf. Seen xarit la woon ak Ndiaga Star. Tey baat bi sax dafa xaw a dee, parce que avant làmb ji ñi ma woo téléphone dugal ma ci rajo yi, ma leen defal analyse. Dama def sax sama téléphone mode avion ak ñoo xam ñi ngi may woowaat, mais mënut a ñàkk seen bi nga xamante ni Yàlla suñu borom dogal na ni ci lañ nekk di kocc koccal ndànk-ndànk, ñu def fa analyse boo xamante ni du mën a ñàkk, ndax yeneen seen yi ñi ngi soxla demee wala après demee pour ñu defal leen analyse ci combat bi nga xamante ni moo amoon tey ci diggante Modou Xarañ Lo ak Boy Niang numéro 2. Kon gars yi, abonné leen, bës leen tous cloche notification, boo leen ko bësee rek abonné ngeen. Bu ko defee lépp lu ma dugal rek dafay wàcc, muy mbër mu mag, muy mbër mu ndaw, foo mën a nekk rek ci réew mi dinañ ñëw seetsi la pour waxtaan ak yow fii ci Jàmmaarloo TV. Kon gars yi, am nañ mbégte daal, kontaante bu baax a baax ci yéen. Du nuyu tey sama xarit Buuba, jantal Mara Buuba, jeune Mara Buuba def ci code. Maa ngi lay nuyu bu baax, borom ginnaaw raay. Yow it jàmbaar nga, sa wax bariwul, mais bëri na mbër yoo xamante ni ñi ngi ñëw ci làmb ji di bëri di daan. Sa kër nga nekk foofu di leen ñaanal, di leen jàppale, Yàlla di leen defal ndam, parce que lépp loo wax ci làmb rek du deñ, te Yàlla may na la xar baax yoo xamante ne nii tey koo jëflanteel dina xam ne am na lu la Yàlla suñ borom daal di may. War ngaa ne ci man nag, ndax temps yi bul comprendre daal, yow xam nga nu mu demee Buuba. Kon gars yi, jërëjëf.